Internet Iba Kane TV, tey ñoo ngi leen andil gan bu mag a mag. Ki mooy Mbaye Thioune, nekk manager de lutte, yor ki nga xam ne mooy Tapha Tine. Lu muy wax nag si réseaux sociaux yi bëriwul, lu muy wax si site yi bëriwul, moo tax tey ñu andi leen ko pour mu présenter wu. Mbaye Thioune, nuyu nañ la.
Maa ngi lay fay. Waaw, Iba Kane, maa ngi lay fay. Waaw, di nuyu mbokk auditeurs yëpp. Ak mbokk amateur yëpp, di nuyu nag rawatina waa Bawol yëpp nag.
Waaw, Bawol.
Waaw, di leen xamal ne nag combat bi seen combat la. Te que combat Bawol Bawol yëpp nañu mobilisé woon keroog contre Boy Niang. Nañu mobilisé lu ko raw.
Lu ko raw.
Waaw.
D'accord. Lu tax ngeen jël ngeen may ngeen dem may chance Bombardier, lu tax?
Waaw, ah, lu tax comme ñeneen ñi ci des nangu wunoo bëree noonu. Di nu fi teg. Ah, nu gis kase boo xamante ni moo nu gën a ci Bombardier. Ñu jël ko may ko revanche.
Ñu ngeen may ko revanche.
Waaw, parce que mayante revanche faaw mu am. Parce que combat yi fi passé dañoo mayante revanche. Balla Gaye da ko may revanche. Daa may Balla Gaye revanche. Eumeu Sène da ko may revanche. Kon nag faaw nu may ko revanche.
Bombardier mbër mu naqaree daan la wala?
Non, Bombardier mbër mu naqaree daan la.
Lu tax?
Mbër mu dëgër la. Mu mën mu am doole. Te day bëre nag. Te la wut a bëre. Day bëre, day xeex.
Dëgg la.
Te Bombardier droit tamit ku ko encaissé, da nga wax leneen.
Di nga wax leneen. Combat bi yéenay favori?
Non, duñu favori, favori moom. Fi mu toll ñoom ñaar kenn nekkul favori.
Kenn nekkul favori.
Waaw, parce que Bombardier dafa bëgg a ñëw pour fayu. Mais Tapha bëgg a ñëw pour def ko la mu ko defan. Waaw, te ñu ñaan Yàlla nag Tapha am ndam li.
Kon lu tax nangu leen nekk favori te yéen a ko daanoon?
Waaw, mais buñ ko daan ko tax nit daan nit ki taxul nga nekk favori.
Taxul nga nekk favori.
Waaw, taxul nga nekk favori.
Ah, mais ba léegi yéen da ngeen jóge si ndam, moom mu jóge si defet.
Waaw. Looloo tax mu garaaw nag. Waaw, li tax mu jóge ci defet, mu nu jóge ci daw. Looloo tax mu garaaw nag.
Ah, sànq da nga ne Bombardier kenn warul encaisser droit am.
Waaw.
Tapha Tine dina mun na ko, est-ce que dina ko encaisser?
Ah, bëgg nu muy encaissé ko de.
Waaw. Nan ngeen koy def ba éviter ko loolu?
Non, kooku làmb rek, kooku nag. Kooku du ma entraîneur ñoo xam ne dafa éviter ko.
Waaw, mais daal da nga koy digal mu éviter encaisser droite Bombardier.
Waaw, moom daal maanaam man daal menacé la. Damay engagé. Mais entraîneur yi ñoo yore loolu. Ñoo koy fexe ba mu éviter droite bi.
Ah, dem lay laaj nga confirmer ñu ko ndax loolu am na. Nee nañu cachet bi nga jot nii mosoo ko jot bi nga commencé bëre ba léegi, loolu am na?
Non, loolu amul. Cachet bi mu am nii, am naa bu ko ci contre Balla Gaye.
Am nga bu ko ëpp en 2013 kon Balla Gaye. Ah, mais nee nañu ay tubaab a ko organisé, am nga si xaalis bu bari.
Waaw, mais bu ko tubaab bi organisé. Waaw, mais parce que tubaab bi moo Bombardier ak ñooy ànd ak Tafa ñooy ànd.
Ñoom ñett ñooy ànd.
Waaw, parce que Bombardier te tubaab bi moo yóbbu Tafa France.
Waaw, ah d'accord. Tapha jamono yi nu mu mel?
Tafa mi ngi ci en forme fi mu ne, dina ñëw léegi sax. Dina ñëw léegi ngeen gis ko. Waaw.
Ah, d'accord.
Mi ngi ci boo forme. Parce que dafa delluwaat ba barki démb lay door a ñëw.
Loolu dëgg la. Tapha si lan la gën a yokk depuis bu mu daanee Yékini Junior rek léegi 2018 ak léegi, Tapha Tine si lan la gën a yokk?
Non, yokk na ci doole. Yokk na ci mystique. Yokk na ci entraînement.
Doole, mystique, entraînement.
Waaw.
Ah, kon Tapha Tine pare na actuellement nii de.
Même bu doon tey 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 pare nañu.
Ah, lan ngay wax Bombardier?
Non, Bombardier na teel a ñëw rek. Jébbalu.
Jébbalu.
Mu jeex.
Bombardier teel a ñëw rek jébbalu.
Waaw.
Su jébbaluwul nag?
Ah, bu jébbalu day gën a métti rek.
Bu jébbalu day gën a métti.
Waaw, day gën a métti.
Ah, d'accord. Yo coow ñi nga xam ne mystique bi dañ fay gis ay kagul ñu kagul, yow loolu la mooy sa xalaat? Bo Tapha Tine dina andi koo xam ne ku ñëw muur yaram ba mu jeex tàkk, loolu dina fa am?
Non, loolu xamuñu loolu.
Ngeen xamu leen loolu.
Ñu daal ñi ne àndal. Ñëpp dañu leen di gis. Te da kenn ku ci ne dañ lay wax nga jox la bax nga dugg. Ñoo xamee la.
Seen premier combat dafa bëri woon deret, tuuru deret bu bëri, combat bu yàgg, combat bi dina yàgg?
Non, combat Bombardier ak Tapha munu yàgg. Munu gaaw.
Bii mënul gaaw.
Day munu gaaw parce que ñaari poids lourd lañu. Poids lourd la ñaari fu ñu dajee. Bëri ba du gaaw.
Bëri bi du gaaw. Kon combat bi mën na durer ay 30 minutes.
Non, 30 minutes mën na caa bañ a àgg moom. 30 minutes bari na. Parce que règlement bi bees bi moo tax. 30 minutes du ci àgg.
Du si àgg.
Waaw.
Mais combat bu yàgg daal nga gis.
Waaw, combat bi moom du gaaw moom.
Ah, kon daal yéen xanaa da ngeen nar a téye Tapha Tine mu bañ a asaaloo combat.
Non, ak Fekkente ne attaqué moo ko arrangé, day attaqué. Parce que bu combat bi ñëwee, lu mu laaj rek ñu jox ko.
Waaw, yor Tapha Tine yomb na?
Ah.
Yor nekk manager Tapha Tine yomb na?
Ah non, jafewul.
Jafewul.
Jafewul. Parce que nekk yor Tapha Tine. Ah, man gisuma ci benn danger, gisuma ci benn problème. Depuis ba nu nekkee ba léegi daal, amuma moom benn problème. Aw ma ak benn discute. Parce que lu may wax rek, su ma waxee ak moom ba pare, loolu da koy appliqué.
Dëgg la.
Maa ngi gërëm nag baayam, di ko sant. Te xam ne baayam moom jox na ma lépp, nee na ma daal yow yaa nga fa. Doy nga ma ci lépp, mu ngi noonu, Tapha ngi noonu.
Ah d'accord. Ah, arbitre bi sifflé.
Ah.
Te arbitre bi sifflé, da ngay dox ci kaw Bombardier comme ni nga ko defoon ak Boy Niang.
Bu at bi suuflee, li ngay def du ma jikk di la ko wax fii, waaye bu at bi suuflee ngeen gis ko.
Nga gis ko. Ah, yow ñaata at nga nekk manager?
Non, man maa ngi nekk 85.
85 ba léegi.
Waaw.
Yan mbër nga mës a yor, mën nañ ko xam?
Non, man maanaam buru Tapha mi. Yor naa fi Lansane. Jot na maa yor àggale Dame Suger bi ko Iba Jëng yore. Waaw. Waaw, parce que Lansane yor naa ko fi. Ba muy bëri ak Rong Mbala. Boobu maa ko engagé. Mooy sama premier engagé ak moom.
Yaa ko engagé. Zallo mos nga ko yor?
No, Sàllo musuma ko yor.
Ah, Zallo.
Mais Kayre yor naa ko fi.
Ah, Kayre yor nga ko fi. Ah.
Gala bi ñu demoon ba bëri ji mook Sàllo yëpp. Boobu maa yoroon Kayre.
Waaw, yoroon Kayre.
Waaw.
Dëgg la, dëgg la. Làmb mu ngi dox.
Non, làmb mu ngi dox parce que ñoom ñaar ñëpp Yàlla dimbali na ma daal, dafa na sutura ñëpp. Ci booy Kayre rek. Lansane ak Dame Suger, musuma ci am benn problème. Benn difficulté daal seen diggante aw ma ko.
Ah, mosoo ko am.
Waaw.
Ah, nekk manager am na xaalis?
Non, nekk manager am na xaalis, mais am na amul xaalis sax, ndax li tax amul xaalis. Loo am da nga koy delloowaat ci nit ñi.
Ah, kon nit ñi dañ lay solliciter.
Waaw, loo am da nga koy delloowaat ci say bopp. Ndax am na ñoo xam ne dañu lay jàppale. Ñi lay jàppale faaw ngay dem ci ñoom.
Dem si ñoom. Léegi xale yi bëgg a dugg mu nekk manager, lan nga leen di wax?
Ñu bëgg a dugg nekk nag manager. Ah, nañu ànd ak yar ak teggin ak jub.
Ak jub.
Waaw. Jub nag mooy li am solo. Mbër mi bu la joxee boppam, da nga koy défendre poosam ba mu àgg. Te xaalisam, bu ci jër dara, loo ko mën a dimbalee na nga dimbalee ko, waaye bu laal xaalisam.
Bu laal xaalisam.
Waaw, loo ko mën a dimbalee na nga dimbalee ko.
Di gis nañ ne yéen ay manager yi nga xam ne yéen a door ak mbër bi, mais léegi dañuy gis ay jamono léegi ay agent dañuy jege ay mbër ba nekk agent xaw leen sax nëbb loolu la nga nëbb jant bi, loolu na ngeen koy dundee yéen?
Waaw, mais man boobu problème laa ne aw ma ko. Parce que sama diggante ak El Hadj Youm amul dara benn problème, parce que El Hadj sama doom la. Du def dara te yëguma ko. May itam lu may def dinaa ko wax. Moom itam lu muy def dina ma ko wax. Su ma ko nee defal nii, mu def nii, su ma ko nee bàyyil nii, mu bàyyi.
Dëgg la.
Waaw. Moom daal suñu diggante amul benn problème.
Amuñu benn problème, d'accord. Looy tàggatoo?
Waaw, maa ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp. Yal na nu Yàlla defal ndam ci combat bi, ñu dugg ci bisimilah rahmaani, génn ci alhamdulilah rabbil alamin.
Jërëjëf. Jërëjëf Mbaye Thioune.
Ok, jërëjëf.